Waaw Fadel, di la wax ginnaaw mi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax kontaan bu baax a baax, am mbégte vraiment ci teew ci bisu grand Lirou.
Déet, mais am na leneen loo doon nuyoo lu bokk ak loolu de.
Waaw, di wax ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30 si faire de présenté woo loolu. Bëggee dof yëpp, bëggee àdduna, bëggee Géejawaay, bëggee grand Lirou. Waaw, vraiment de la part pour Sëñ Cissé tamit moo tax ñu ñëw fi quoi. Non, yaa tax, non c'est grand Lirou, non bul wax loolu, non Lirou bul xuloo rek bala xaa xuloo, non Lirou bul def non mooy.
Daa daga yitteem wusi la.
Waaw.
Mais ñëw du force. Kay taxaw ni yow mënoo bàyyi bari histoire.
Yow Lirou, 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 xanaa boo xuloo moom mooy monument Guédiawaye, xanaa boo nekkee monument Guédiawaye boo xuloo sa jour bi su rajo xuloo te loo ci xamul bi nga xam ne kenn xaw ma damaa def samay ndogu desal ay bagages yu bëri ma indil ko ko te boobu xaw ma ko te boobu jëflante Waaw, desit ndogu yëpp ma indil ko.
Histoire. Desitu ndogu yi. Desitu mburu yeeg yooyu.
Non, ay xam ay boisson, ay ndox ak yëpp.
Ah, des solution yeeg yooyu.
C'est que dama kaa xaw a mere nag.
Lu mu def?
Ndax li dama dégg benn sorteem mu daal di taxaw naan Tapha Tine su loxom bi su dalee kii waa Guédiawaye yëpp duñ reer. Loolu du sa wax. Yow doomu Guédiawaye nga. Non,
Mais lamb am kenn amul droit wax li nga gis.
Non, moom doomu Guédiawaye la. Yow xam nga ne Balla Gaye gaynde la. Xam nga ne Balla Gaye champion la. Balla Gaye sunu tiitar la ci Guédiawaye. Guédiawaye Balla Gaye la ñuy sagoo, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Yow Balla Gaye nga war a sagoo ndax doomu Guédiawaye nga. Tiitaru Guédiawaye.
Mais foo teg lu foo teg loxoom su dalee kii de.
Xam nga Lirou moom, Lirou sunu grand la, comprendre nga.
Mais kii lamb la fi nekkal.
Waaw, xam nga tey dañ fee ñëw.
Guédiawaye la fi nekk, Guédiawaye la.
Waaw, da ma diglu.
Moo déggoo li wax.
Ma leen xool fu diglu sax, yaa ngi dégg.
Guédiawaye la.
Bu ko diglu kii li ma wax si moom yaa ngi dégg, grand Lirou moom grand baax la, xam nga.
Bopp bi day métti.
Waaw, noonu la demee, daa xam moom nit ku baax la, comprendre daa naan ko lay.
Lu tax nga wax loolu yow?
Non, grand Lirou nit ku baax la, xam nga. Tey comme sëñ Cissé ànd nañu ak moom ñëw fii nii, xam nga, te bi grand Lirou suñu Lirou la, monument Guédiawaye la, comprendre nga. Ñun moom dañu porté, ñu dañ koy porté ndax mburul dara. Moom li ma la wax keroog laa wax, wanaa ko sëñ Cissé mii ba may ngénte, ba may takk soxna, dama ko waxul, moom dafa jàll mu yëg ko, mu woo ma téléphone waxtaan ak man.
Lirou.
Grand Lirou, comprendre nga.
Waxoo ko.
Waaw, moom suñu grand la, mais bu waxee comme loolu, loolu du waxtaanu fii, mais comme suñu Cissé tey dañuy ñëw pour ci bisu grand Lirou Diane, ñu ngi koy ñaanal drapeau bi nekk ay drapeau ay drapeau.
Mais ban message ngay wax tam ci nattu bi dal ci Lac de Guiers comme en tant que doomu Guédiawaye, ci ñu góog xam ni li ma naan nit bu xiifee da nga koy jox mu lekk ba suur, nga door a waxtaan ak moom ci leneen, door koo yedd. Tey message la bu may jàllale, yow dañ lay déglu, ban message ngay wax tey ci waxuma sax doomu Guédiawaye mais jullit bu nattu dal ci kawam tey ñu war a waxtaan, war koo convaincre pour fexelu ko ci génne?
Waaw, moom laa doon wax keroog rek, maa ngi koy wax sëñ Cissé ba ma fa demee samedi, ma ne ko Lac de Guiers man bu dul dara yenn nañ fréquenté wu nañ, barke alxuraanul karim, billahi wallahi wa taala, ay détails lañ jotoon mais kenn gënu ko. Waxtu julli du ko raw, lii mën naa ko seede, man fa laa yenn, barke Seydina Mohamed, billahi Lac de Guiers maa xam ne Fadel du sigi xool nit. Barke Seydina Mohamed, wallahi la nga sim ku dee ak sa bàmmeel te dañ la ñu wax ku la xaq wala kaana mu ran donte dañ lay rey dëgg ngay wax, mais barke alxuraanul karim man xam naa ne Lac de Guiers fi mu nekk du cëram ndax nitu kersa la quoi, te xam nga fee du fee nitu kersa mënu fa nekk. Yendu nañ affaire yooyu noonu te xam naa ne bañkat la, comprendre, mais gis nga ndog-ndog, billahi wallahi taalaay du wees, te gis nga rey bu xaw ma cat bu rëyul rek day semmal, comprendre. Te après lamb dafa métti léegi, mbër dañu war a bàyyi xel loolu ndax instant boo bëriwul xam nga coow yi day bari, ay détails, ay affaires yooyu. Kon tey bëgg naa àdduna jàppale ko, comprendre, defal ko ay aide, defal ko xam ku si mën a jàpp te jàpp si te Yàlla tax mu génn te Yàlla tax, bëgg naa loolu.
Lan ngay masawoo tam ñi am ak ñi Lac de Guiers ñi amal problème tam, ñoom tam xale yi ay jeunes yu doon góorgóorlu tam moo ah waxoon nag Lac de Guiers tam Yàlla sottalu ko tey ba ndog-ndog am ci tey, lan nga leen di masa aussi?
Waaw, li ma leen masoo mooy xam ne métti na ndax nit liggéey xaalisam, xamoo yaay ma teggi na tam, xamoo yan conséquence la jëlee xaalisam jox ko nit tamit mu demee ne xam nga loolu tamit neexul. Xam nit tamit duñu lekk sa xaalis, xamoo fan nga koy jëlee, nga dikk ne nit bàyyil bu xam nga boo fekkee kii dóor, kii dóor, boo ko fekkee muy dóor, kii jooy doone kii jooy bàyyil jooy.
Kii dóor ngay wax arrêté.
Kii dóor ngay wax arrêté.
Ndax bu dóoratul rek jooy doo am.
Bu ko defee du am. Léegi comme léegi booy li kii nañ xool nuñ lijjanti seen situation, ñoom it ñu lijjanti leen, ñu xool leen ci voie normale mën a jaar ba génn dem dimbali ak seen waajur, comprendre. Di wax Lac de Guiers bëgg naa waa Guédiawaye jàppale ko tey, ñi nga xam ne dañoo ne Guédiawaye yoroog làmmiñ di wax ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga wax Du wax kese quoi, toog xam réseaux yi di wax weej weej naan nii 10 millions, 20 millions, loolu ça n'intéresse pas.
Affaire du wax rek.
Xam nga la mooy intéresse bi? Li problème mooy nga li nga kenn ko ni nga mën a taxawoo pour génn sa waa ci situation yi mu nekk, nga taxawoo ko noonu, mooy affaire bi.
Dépassé na wax ji de.
Dépassé na ko, barke alxuraanu karim. Te xam nga li problème, gis nga ni maa ngi koy wax sëñ Cissé mi keroog, maa ngi naan ko dafa am mbir dafa toll fa xam day laaj baatin. Barke alxuraan.
Mais bu fekk booy amal problème bu ñu amee ak ci indi seen baatin ñoom.
Waaye duñu am baatin, booy amuñu baatin, amuñu ko, mais li problème bi nag.
Baatin bu amoon fii kon li.
Ah waaye ñooñu seen baatin sirru la, rocc nañ ko ba yàgg. Seen baatin sirru la, rocc nañ ko.
Actuellement baatinu booyee feeñ na.
Barke Seydina Mohamed laa la waatal, barke alxuraanu karim, beneen bi su ma neexee Yàlla dina génn.
Baatin bi wóor mooy fexe ba toog waxtaan xool lu ko fa génne, mais baatin boo ko ci dugalee dina métti.
Waaw, loola xam nga xaalis tamit bari na trop ni ma ko déggee, waaye vraiment loolu wax dëgg Yàlla xam nga mën daal sama sañoon beneen bi wax dëgg Yàlla dina génnaat ndax man ak moom ci commencé combat bi quoi, yéen ma ko fekk.
La dëgg.
Wallahi laa sim xam nga moom laa doon tëgg fu ma ko doon wër mooy loolu, mais mu dugg fii xam nga neexatul quoi, vraiment xam nga.
Mais lan nga gis ci Tapha Tine ba taxoon nga tiit ba wax sa wax juree jooju?
Waaw, Tapha Tine moom, comme li ma wax rek, grand liir.
Waxal loo xam. Non, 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 déglu ma rek.
Waaw, non.
Non, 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 amul bu yàq suñu émission. Non, déglu ma.
Grand liir, grand liir moom jox non Balla Gaye de dama ne Tapha Tine exemple, wax dëgg Yàlla, kuy wër ko mat góor na nga ko jàpp. Waaw, vraiment dem na Daaru Rahman.
Boy.
Mais non, non.
Non, déglu ma rek yow. Waa dama, non, dama lay wax.
Non, du xool li ngay wax, dama déglu. Waaw, bi waaw, mais tamit mo léegi ma droit wax. Waaw, mais kon garaaw kon.
Non, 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 man loolu laa bëgg a dégg. Non, non, man loolu laa
Mais xool loo ñëwee ne ma ñëw ba sa bis nga may suuf si, mais dama tànc, dama teg si miir bi. Mais li may wax, mais damay wax de la part pour 5 tonnes.
Démocratie la.
Li dara ko démocratie.
Non, non.
Liiru, yow xoolal, yow monument nga, drapeau.
Suma rakk nga.
Yow drapeau nga.
Doomu Géejawaay nga.
Yow drapeau Géejawaay nga.
Sa mag la, Lac de Guiers sa mag la.
Non, noonu la demee de. Lac de Guiers 2 sama grand frère, Balla Gaye 2 sunu grand la. Même bul dara woo na ma, conseil ma. Comprendre yaa ngi dégg? Mais comme tey grand liir moom moo xewle. Tey yaa ngi dégg?
Wax ko ci moom ba pare nga dem. Dama sol sa yére, nee na ku baax nga, ku yiw nga, ku mën a def lu rafet nga.
Nee naa la yow ku baax nit gënu la. Yow sëñ Cissé ba may ñëw daa wax ci yow lu rafet loo xam fekk Dama sol yére.
dama sol yére. Ah, dama sol yow loxo, yow nga ne loxo yi nga gis. Kii nii la mel, loxo yi nga gis, bi nga ko gisee loo yëg?
Liiru ban saar la?
Ku wérul rek.
Li may ñaan waa assistance, waa àdduna, liiru jaan nañ ko jël buub ay bagage sama ko njabootam, comme nee nañ Baye Fall, ñu yóbbu ko ba Touba, ñu def ko fa ab terrain ca Baye Fall ga, mu nekk fa, téye ko fa 2 ans mu bañ a ñëw Ndakaaru.
Dafa am feebar xel wala?
Ah non, dañ ko war a def, nañ ko def loolu.
Loxo yi nga gis, bi nga ko gisee lan nga gis, lan nga yëg?
Daaru Rahman laa taseeg Tapha Tine. Li ma lay wax ni ñoom kañ ñi mën nañ seede loolu, mais bi ma dikkee ci salle bi fekk ay ñu si bi fa ay dàll, mais dama ne dàll yi xanaa benn uude muy nuyu sëñ bi teg fi dàll yi pour ko daal di commande la. Mais gis nga Fadel, bi ma duggee ma fekk sa waay ak mu sol benn ges bu la ñox xipp, ma jox ko loxo, sama loxo daal réer ci loxom. Barke Serigne Fallou, ma ne góor dëgg ngi. Mais bi ñu bokkee di añ laa xam ne ki kum dóor la jox na, barke Serigne Fallou ma nga am la metti. Wallaay la nga sim. Mais grand liir fi mu toll nii moom jàpp nañu wax loo xam ne mooy loolu quoi. Liir doole dañ ko dagg quoi affaire bi.
Après bi nga gisee loolu, est-ce que fexe nga ba gis ku jege Balla Gaye nga waxtaan ak moom?
Non, non, Balla Gaye drapeau la, Balla Gaye ndaanaan la, Balla Gaye ku mu bëgg a daan mun na la daan, ndax li problème am na avantage su bëre quoi. Mais man su doon maa ko indi, du ma ko xeexloo, te boole ko wut si ñaan gu wér këng, wut si ñaanu baatin indi ko, su ko indee day daan.
Kon combat ñaan la.
Wóor na Serigne Bamba, dama bëgg xolal Tapha Tine daal ni ñu ko fexee daal, ñun ñëpp waa Géejawaay àdduna ñëpp jàpp si bu baax a baax a baax. Tapha Tine zéro réaction quoi.
Mu bañ a dox.
Te bu neex Yàlla suñu borom am na foo xam ne barke alxuraanu karim bu ñu fa demee Balla Gaye day daan.
Tapha Tine bu doxee du baax kon.
Barke Seydina Muhammad, non du dox. Ko daal waay waay bul dox.
Doxee de.
Xam nga instant police dafa jege. Liir mën naa jàpp sama loxo rek yenn yóbbu te liir.
Tapha Tine mu dox.
Non garaaw, Tapha Tine daanaan la, Tapha Tine moom daanaan la xam nga. Non waxul, non waxul, eh pourtant liir waxul fi dara.
Bàyyi sama yitte.
Dimbali ma bu dencul micro bi waaw.
Pourtant waxul dara lu négatif.
Non, non, non.
Boo ma naree xas ma daa Boo ma naree xas ma ñibbi.
Waaw, non, non. Non, micro bi xam nga ko, dimbali ma.
Ate waxal fii.
Non, non.
Waxal.
Waxul dara lu négatif.
Boo ma naree xas ma ñibbi.
Dama ne waaw, waxuma la loolu, jox ma micro bi, indi micro bi. Waaw, d'accord, weddiwuma loolu. Waaye bàyyi leen xale yi ngay laaj, yow kilifa nga te yow musoo def lu yàq.
Mais 5 tonnes mooy waxtaan ak.
Waaye yow musoo def lu yàq fa.
Du ma yàq mukk.
Waaye yow lu baax rek ngay def, kon nag na rafet.
Ba tey day rafet.
Waaw, na rafet.
Day rafet di.
Ndax booy mag ñi seeni mag lanu. Booy seen mag ñi seeni mag lanu.
Non, daf ne daal Tapha Tine bi mu ko gisee dafa yaakaar benn uude moo juum.
Ñun nekku ci daal, ñun ragalun loolu, ñun faalewun loolu, ñun lijjantuwun loolu, ñun ragalun loolu.
Dama
Waaw, ñun faalewun loolu, ragalun loolu. Ok, ñun xam nañ ko ñu yor, xam nañ mooy ban façon nit la.
Soo sooy rek nga ñëw. Mais bi la faranté wu de fees na de bala fare na de.
Waaw Fadel, nu mu demee nii gaan?
Bëgg la rek.
Waaw, sant Yàlla di jël seen bi, kontaan bu baax a baax daal.
Am lu ma la bëgg a laaj ci actualité, parce que kenn ku ne gis na ne wàllu actualité say message dañ koy déglu. Jubóo Pawlish ak Wally Seck, yow en tant que porteur de voix noo ko jàngatee?
Waaw, di santaat, xam nga Sëñ Cissé mooy li ma la wax sànq bi fi ñëw tamit, ndax man géej waay daanaka daje yu mel nii sax liñ ma ciy gis bariwul. Waaw, du man, waaw, c'est la première fois quoi, vraiment li ma waxoon sànq rek comme lii di wax. Waaw, dëgg la, mais de la part pour Serigne Cissé, comprendre nga, ndax boo dee xool man ay ñoom Alioune Seye yëpp suñu grand frère la, suñu lépp, mais lépp Serigne Cissé tey moo ko defar daal, comprendre nga.
Ko bëgg.
Du ma tooñ kenn nag.
Mais ku dugg sa bojj dina xuloo weer.
Waaw, loolu quoi, xam nga, mais Sëñ Cissé daal vraiment ses yi rafet noble daal def na ko tey quoi.
Mais jubóo bi ñoom ñaar, Pawlish ak Wally.
Non, loolu Pawlish moom intérêt la.
Lan?
Intérêt la. Intérêt bu mag la, ndax nit mënoo ne mu taxaw wër àdduna bi. Man tey su ma taggee ne Sëñ Cissé mi comme ni ma ne moom ma jubale waa Géejawaay ba ñëpp xam ko, àdduna dootuma wax ci Cissé lu ñaaw man.
Nga di jubóo bi intérêt la.
Barke alxuraanu karim, man loolu laa gëm. Su ma ne sëñ Cissé mi moom ma jubale waa Géejawaay, Alioune Seye nangam comme moom indi mburu, xam nga wax naa ko tey, jàppal ne tey ëllëg foo ma gisee Sëñ Cissé lu baax laa wax, même bu ba jour ka loolu laa wax. Mais tey mënoo ne présenté nit ñi Wally Seck, nga ne tey Wally mooy sama nangam, ku ko laal laal ma, xëy benn jour dafa public rek nga xëy rek wax sa wax lu ñaaw, loolu tamit intérêt la.
Daa dégg nu fenn fu ma waxee lu ñaaw de.
Non, waxul lu ñaaw, waaye dane dama am ngénte ñëw, loolu la wax. Wally Seck ñaata nit la xam yoo xam ne xew nañ Moustapha dem, ah dañuy xool loolu.
Moom Wally doubleur defal na ko tam lekk na xaalis Wally. Nit gis na nit boo lekkee xaalisam, comme li ma naan Aziz Ndiaye lekk naa 20 000 francs, waaye man gisuma sama bopp ñu moom. Nit boo lekkee xaalisam foo toog da nga ko war a wax lu baax. Moom Wally laa la wax, barke Seydina Mohamed laa la waatal. Xoolal moom bi ma amee doom, ñaari doom yëpp warutoon a génn fa Wally ak jabaram, barke alxuraan, ndax Wally da ko indi fu ko kenn indiwut, yortoon ay nelawam doyut, ab pantere la dëkkoon. Wally fexe ba fexe bokk ci Wally tax fexe ba nit ñi xam ko comme ni Fa mu dëkkoon ab pantere la, ay kañaak lu ma ko wax, ay kañaak yëpp fa daa aw di génn.
Nga ne fa mu dëkkoon?
Yàlla suñu borom sutura, am na néeg bu moom la am clim, am lépp. Wally Seck a tax, barke alxuraanu karim. Buñ lay wërloo intérêt, jàppal Wally Seck, jàppal kii Pawlish Mbaye. Buñ lay wërloo intérêt dëgg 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 dëgg, jàppal Pawlish Mbaye. Buñ lay wërloo koo xamee day wéeru ci nit pour tàkk, jàppal Sidi Diop.
Bu lay ku wéeru ci nit
pour tàkk, jàppal Sidi Diop.
Kon jubóo Sidi Diop ak Wally, noo ko jàngatee?
Sidi moo ci am intérêt. Moo ci am intérêt. Sidi yorut ay nelawam doyut, moo ci am intérêt. Ah, moo ci am intérêt, ah waaw.
Intérêt bi lan la?
Wally am na kër gu mu dëkk, lu mu bar sant na yàlla, mu ngi jël seen Sidi Diop fu mu luyee tey ñu génne ko ak yeneen ak yeneen. Comprends nga? Yaa ngi dégg? Mais dama ne fu mu dëkk tey suba ñu génne ko. Sidi Diop fii la ñoom buuse dem ak ñoom Fadam ci koor gi, mu ne daf may jubal ak sama jabar fës, barke alxuraan, xaw ma daf maa suufu, xaw ma nag. Wallaay la nga si ma koy woo muy communiqué, nangu maa jël revenir ma booy bi sur boobu la ma dugaloon ni noir lu mat un mois, ma ne Sidi Diop ma suufu booy wër koo xamante day suufaate jàpp ko mënul way ay neloom doyut, li mu yor doyut, fu mu dëkk ñu génne ko.